Salaamaaleykum suñu mbokk yi internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen ñëwee kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors tey dañoo ñëw fii seet ki nga xamante ni moom mooy Jimbori. Jimbori moom du gan ci kër gi, daanaka léegi sax suñu partenaire la, mën naa ko tuddee noonu. Saa su ne bu ak actualité laajee, dañuy dawal suñu oto ba fii. Tey ñu fekk ko nag secteur am fii ci Azur, nekk si wetu terrain basket bi, ngir waxtaan ak moom li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Balaa boobu dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo waa Sans Limites.
Waaw, xam nga Ouzin, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Babacar Faye mi nga àndal, xam nga, di nuyu waa Sans Limite gépp.
Ñaari Babacar ñoo fi nekk.
Non, ñaari Babacar yëpp maa ngi leen di nuyu. Babacar Faye kay boo ko waxee rek, beneen Babacar bi dugg na, Babacar cadreur dugg na. Xam nga, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di la nuyu yow tamit Ouzin, sama boy bu baax nga. Di nuyu sénégalais yi may seetaan yëpp, xaw ma 12 millions, xaw ma 17 millions, chaque jour ñu compter ko mu ëpp mbaa mu wàññeeku. Maa ngi nuyu ñëpp ci kaw ba suuf. Sans Limite maa ngi nuyu ña fa ne yëpp, ba ci caméra ya ak seen siège yi, ataaya ya ngeen togg ak lépp li ngeen di naanee. Nuyu sama grand Abdou Aziz Silla bu baax, Awa Mbuub, Camara Mbay, Ami Ndiaye sama jigéenu bopp, yaa fa taal sama rakki bopp. Xam nga, di nuyu Soxna May Amérique, Habib Amérique, ñooñu maa ngi leen di nuyu. Abdou Kool maa ngi leen di nuyu, Aziz Kor.
Ok, alors li ñu war a waxtaanee bokk na ci wàllu ki nga xam ne moom Barthélémy Dias ak président Macky Sall, li ñu waxante ci cérémonie keroog Grand Théâtre bi, ci forum bi. Dégg ngeen am na ñu commencé di mer naan Barth day war ak di yooyu. Loolu war nañ ko waxtaanee, mais war nañu waxtaanee également Ameth Thiou. Gis ngeen sorte bi mu def, nee na bàyyi na Wally. Xam naa foofu sax la ñuy njëkk a waxtaan. Ameth Thiou nee na bàyyi na Wally. Dèjà bi nga déggee mu wax loolu, yow noo ko jàngatee?
Non, bàyyi na Waly, bàyyi na Waly la wax wala bàyyi naag Ramdan Waly?
Bàyyi na Ramdan, bàyyi na Wally, mais maanaam affi li bàyyi na liggéey ak Ramdan, bàyyi na tamit Wally.
Non, xam nga man wax day leer. Dafa ne boog bàyyee naag Waly Ramdan, wala du noonu? Wala gaay loolu la wax, du noonu? Waa léegi koy bàyyee Ramdan day fekk yéen ngeen jox ko Ramdan.
Loo bëgg a wax?
Kan moo jox Waly Ramdan? Wax ma ko.
Bàyyi lu ko ndonoon.
Waaw, da ngay déglu. Ramdan moo dem ci Waly, mais Waly kenn joxu ko Ramdan. Xam nga luñ la jox mooy lan? Ñu dem ba sa papa nekkatu fi, ñu ne la ah yow kat yaa fi sës. Yaa ngi dégg, comme ni Mbaye Gueye defoon Moustapha Gueye, dindi Tigre de Fass bi jox ko. Mais kii dindi wuñu Ramdan jox ko. Ramdan moo raam dem si Waly, parce que Waly bi mu ñëwee, Thione Seck moo ne benn bis dafa nekk France, ñu ne ko xaw ma moomi moo amoon ngénte, ñu ne ko tey daal Waly moo jooyloo ñëpp. Mu ne lu mu jooyloo nit ñi? Mu ne Waly moo doon way, mais baatam comme sa baat, wala du noonu? Papaam moo ko wax de. Te Waly Seck dafa am lu mu fàttee wax. Papaam ne woon, fàttali woon na ko ne ko Sénégal am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yow def la lu métti. Am xam nga mooy vidéo yooyu da ngeen si war a delluwaat. Loolu conseil la pour moom, parce que léeg-léeg soo gisatul sa papa deseeg sa yaay, moom sens bi mu ñu ëppalee ñun mooy papaam bàyyi na fi ay vidéo. Xam nga Souleymane Faye daa naan nit ki li muy génnee nit ki buy sangu du ko simmee, wala li muy génnee nit ñi bu ñuy dem dañuy bind bàyyi. Moom bàyyi papaam bàyyi na fi lu mu mën a gis, bàyyi fi ay wax mu mën a dégg. Kon su si sukkandiku woon sax dara du jaxase boppam, du dëgg. Mais koy bàyyee Ramdan day fekk yow ñu yëkkati Ramdan jox ko. Yaa ngi dégg, n'est-ce pas? Du dégg. Waly kenn jox ko Ramdan ba di ka bàyyee. Moom lan la koy bàyyee? Lan la koy bàyyee?
Ña la koy bàyyee? C'est que moom employé la si groupe bi, maanaam dafay liggéey ñu koy fay. Moom dafa arrêté. Mais moom nee na Ramdan, boo xoolee ci ni muy waxee Ramdan, maanaam moom ak Thione la woon. Daanaka Wally rakkam la ci moom. Ci couleur bi ñu seex, Wally deful ni mu comporté ak moom moo ko neexul. Léegi yow mun doo wax ci comportement bi ñu, ndax ni ñuy faral di tumaal Wally mbir manque de reconnaissance beeg yooyu parfois, ndax da ngay partage avis boobu wala?
Waaw, mais xam nga man lan laay wax. Li ma dégg Ameth Thiou wax ko, maa ngi koy doog a dégg nit wax ko si Waly. Yow mii yaa ngi koy doog a dégg. Am na wala amut? Yaa ngi koy doog a dégg. Yaa ngi man de maa ngi koy doog a dégg, parce que Waly nit la ko xam ne bu la xamee tey day mel ni ku la xam 100 at. Am na wala amut? Mais yow ñoom seen loolu li ko fondé kenn xamu ko. Kon ba pare boobu ba léegi benn nit mooy wax, Waly waxagut ba tey. Te ñoom lii génn ci ñoom ba pare, Waly Seck man mënuma gëm ni nit la ko xam ne ku bon la, déedéet. Xam nga lu tax? Nit téye na fi Waly di ko wax lu raw li Ahmed di wax, te bi mu ñëwee Waly da koo teral, yëkkati ay taraanga jox ko. Am na wala amut?
Ku bon munul loolu, parce que sama genre gii am na yoo xam ne boo leen ko defoon, boo dellusee si ñoom, duñ la jox welo ba di la jox oto. Am na wala amut? Kon ku mën loolu, yaa ngi dégg, mën ko si keneen ak keneen. Xëy na tamit si man lu ma gis mooy ñàkk a déggoo am na si ñoom ñaar. Ameth tamit bi mu nee diw maay grand frère am, booba la juum bu yàgg, parce que le fait que ñii génn yëpp dañ naan Waly dama àndoon ak moom di liggéey, ñii naan gaayinam laa, ñii naan Waly dama dajeeg moom fii, dama dajeeg moom fee. Mais moom am na baat bu mu utiliser bu mu comprendre, mooy Waly maay grand frère am. Boo nekkee grand frère am, boo leen amee problème, ndax munoo leen ko régler en famille?
Waaw, mais koy woo du la décrocher, mënoo ko jot téléphone, boo demee këram doo ko gis, wala ñu ne la day nelaw ak yooyu. Kooku est-ce que tamit ak Ameth Thiou moom ak magam la tamit, est-ce que jàpp nga dina oyofee noonu ba def?
Waa, mais xam nga tey koy woo munul, koy woo boo nee sa rakk la nga koy woo, nangu laa décrocher. Te ñaata at la ñu ànd musta génn wax wax ji. Waa, ndax Waly moom du nit di am yëg-yëg? Waxal tey xamuñu ba xam moom nan la daan def ba bu ko wooyee mu wuyu ko. Est-ce que mi ngi koy def wala defatu ko? Ma ni ñaata at la fi Waly Seck def te Ameth Thiou musul génn ne leen Waly dama ko woo jëluma? Am na wala amut? Du dëgg. Tey bu toogee ne dama ko woo jëlut, li mu daan def ndax mi ngi ko continuer di def wala defu ko? Parce que tey yow am na lu ma la doon def loo xam ne su dee dama continuer di la ko def, yaa ngi dégg, est-ce que su ma la wooyee di nga ma jël? Xaw ma nag, xaw ma ba xam dañoo jote wala jote, dama ni.
Waaw, mais parce que dafa am ñuy faral
Non, xam nga dama dégg moom mu ne dafa am na fi dëj Waly ñëwul, mu am fi ngénte ñëwul. Waly bu amee ngénte moom day dem.
Ah, du ñàkk day dem ngénte waaye.
Day dem du, mais ana fulla?
Est-ce que loolu war na sax?
Non, dama Xa bu ko neexee.
dem bi est-ce que war na? Mais koy liggéeyandool sa baay baay la ak moom mu nekk sa grand.
Ah, bi nga nee sa baay moo la bàyyi ak moom, lii baay du doom. Xanaa am loo ak gaa yu bëri dañuy jaawale ñaar. Et puis Sénégal léegi, est-ce que xam nga loolu sax moo ko tardeel? Da ngay gis ko xam ni papaam dafa meloon nu xam ni mel na ko, mel koog nit, mel koog doom ji, mu ne moo mel nii mais papaam melul nii. Est-ce que ni doom ji di doxee ak ni papa ji daan doxee nekk na? Et puis Thione Seck ku ko xam, xam ni gars yi ni ñuy demee nii, Thione bu doon Thione la, lii Waly di nangu Thione du ko nangu, te sañoo ko ko def sax. Ànd ak Thione moo gën a metti ànd ak Waly, parce que Thione nekk na ko xam ne dafa direct, amul nii amul nee. Thione Seck terrain football la woon, mun nga football fu la neex mais doo ko dugal bii, doo ko dugal bii de, waxal rek. Parce que dugal bii mun ta weesu ngay toog di wax koo xam ni munu laa tontu. Parce que tey mal da Waly dafa taxaw, dafa mal placé fi mu taxaw, tontonte munu ko def. Parce que nit day am lu bootu si ginnaaw, li bootu si ginnaaw Waly su bootu woon si ginnaaw Ameth Thiou, Ameth Thiou du génn di wax. Te borom borom caq day moytu borom baatu neen.
Bu dee Lu tax nga wax ko xalaatee noonu? Lu tax ngeen bëgg, su ma la déggee nga wax, da nga bëgg mel ne nga bëgg a jël Waly teg ko ci kaw Ameth Thiou, Ameth Thiou wàcc, Ameth Thiou moo war a wàccee boppam pour wàcc, pour tolloog Waly. Lu tax nga bëgg a xalaatee noonu?
Non, Waly man.
Parce que boo waxee ay borom caq ak yooyu tamit.
Non, Waly xale la, man du ma ko jël di ko teg si kaw mag. Mais mag, xale bu deful yëfu xale, mag def yëfi mag. Ameth yëfi mag xam nga mooy lan? Bi ko Waly téye mu dem ci jaaga boole. Kon Waly moom amul kilifa. Léegi dañoo jël réseaux sociaux bi mu nekk mooy Thione Seck, réseaux sociaux bi mooy Kiné Jaaga, mooy ndijaayam, mooy léppam. Te defe naa Waly am na ndey, am baay, am ay baay, am ay ndey, am ay bàjjan, am lépp. Mais boo nee maay grand frère am, yaa ngi dégg, defoo nga génn ci réseaux sociaux bi di wax, defoo yëfu grand frère. Est-ce que yow di nga ko def sa petit frère? Yëfi grand frère mooy lan? Woo nga sa rakk munta nekk, mais wool seen yaay, waxal. Boo toogee si wetu ci na jaaga ba balaa ren di déwén, Waly dina la fekk foofu, parce que benn sànni tàccu la yor mooy jaaga. Boo fa toogee waxtaan ak jaaga li nga war a waxtaanal jaaga, jaaga nit la ko xam ne dana woo Waly Seck, te bu ko woowee dana jël ne ko kii sa mag la, nangam ak nangam, affaire bi yam si suuf. Mais boo deful yëfi grand frère, doo mën a régler sa rak pour mu def yëfi petit frère. Waxal rek ndax lii Ameth def yëfi grand frère la.
Mais Ameth tamit wax na nee na yaayam moo ko woo ni ko maanaam bu ñu tënkee wax ji daal mel ni Waly da koy gaaruwaale. Loolu noo ko gisee?
Waa, xam nga tey yow boo ma nee diw da kay gaaruwaale.
Munoon naa si bañ a tontu. Su ma neexoon ma ne yow journaliste nga boo xam ne danga may posé yëfu jigéen. Xam nga da góor nga fekk si.
Non, mais góor moo ko wax.
Non, xaar xaar, góor la gu xam xanaa am loo tey ma wax la benn affaire. Gis nga, yaay da lay digal si cofeelam, mais ci cofeelam bu la ci sa yaay digalee, yaay génnee sa góore teg ko si sa ndigalu yaay pour mu góore. Neel neel amet na góore waay. Alxuraan sax buñ taree aaya am na ku muy waxal, mais xam nga na xoola Alxuraan saa bu waxee am ñu mu yëkkati, am ñu mu wàccee moom Alxuraan.
Mais Wally war na ko gaaruwaale.
Non, Wally du gaaruwaale. Way yëpp lan la? Way dëgg bu ñu inventé la.
Mais dañoo morceau bi dañoo wàccee morceau bi muy wax loolu, daanaka da doon wax.
Kon xam naa Wally bi muy way boo juddoo fekk baay mu jël yoonu maam jéem a la xool noo ca toppee ko boobu. Kon gaaruwaale la, boo ko tegaloon gaaruwaale la. Yaa ngi dégg? Waxal rek. Man de, man bu ma àndoon ak yow, yaa ngi dégg, nga bëgg a nga jël sa yoon, bëgg a donn sa baay. Xam nga Wally dafa donn baayam, man damay fexe nu ma doon sama baay wala noonu doon baayam de. Man en tout cas doonu na baayam ci musique bi, doon na baayam ci fans yi papaam doon yóbbu. Mais kenn ah léegi boo bëggee xuloog moom ci li mu doon ci baayam, mais ndax nekkoo yaa koy tooñ.
Da nga bëgg wax jalousie la.
Non, mun du ma wax jalousie la, mais Wally nan la sant? Kële nan la sant?
Mbaay Mbay.
Ah.
Mbaay.
Waa léegi ndax moom amul droit? Waa ma ni ndax moom amul droit dem ca dignitéem mu toog ci?
Ah, mais loolu def léegi ndax nee na bàyyi na. Parce que te bi muy lim nee na bàyyi na, mais njabootu Thione Seck ay njabootam lañ. Nee te nee na njabootu Thione Seck ay njabootam lañ, mais nee na du ci bàyyi kenn, dina ko ne déggante ak ñoom. Mais bi ñu egsee si turu Wally da ko fëlatal. Mu mel ne moom nee na dafa si ñu wax ne ci ni mu waxee dafa bëgg wax ne bàyyi na Wally, bàyyi na ko Yàlla. Kon mu mel ne lu ko Wally def rëy na tànk.
Xam nga njabootu Thione Seck bu leen toogee di lim ñooñu sax mi ngi leen di may buzz. Tey jii xoolal li Thione Seck jur ak li Thione Seck bàyyi yëpp, su dul woon Wally duñ leen xam. Turu Wally moo boot ñooñu. Tey jii ñu bëri fii ngay gis fi njabootu Thione Seck, bu dul woon Wally Seck yow doo leen xam. Am na wala amut? Lu dëgg. Tey imaginel bu Thione demoon bàyyiwu fi Wally Seck, nan lay demee? Est-ce que dinañ përt ñoom bay pëtët? Waxal ma ni buñ fi bàyyiwul woon Wally Seck kenn du përt bay pëtët. Wally Seck to nekkam fii moo tax ñu bëri di përt di pëtët. Mais tey seppil wa boo seppil Wally Seck mu teg ko nële, nga teg orchestre bi ba xam am na ku toll ne Wally foofu amu fa. Boo ah Mooy Moo tax mooy lépp.
Mooy way quoi. Moom mooy way.
Man tey bu fekkoon ne damaa ànd ak yow di fecc, respecté woo ma. Léegi buñ bi nga bi bu ma dee fecc fenn di fecc di fecc, ma gis sama rak ñëw di toppandoo waykat te man fecckat laa, est-ce que amoo droit nga ubbi groupe danse? Kii ubbi groupe way nekk waykat, yow léegi lu la tee ubbi groupe danse yow?
Mais kóllëre leen boole.
Waa xaar tuuti ma la. Kóllëre, kóllëre, kóllëre dañ koy sàmm. Le fait que man ak yow lu ma war a waxtaan ak yow, su ma ko xasee génnee ci mbedd mi rek, kóllëre amatu fa. Kóllëre boo déggee ñu ne la kóllëre, kóllëre ginnaaw lay féete, déedéet, ki kóllëre kanam lay féete. Kóllëre mooy lan? Man ma xool ni tey boo ma defee lu ma naqari, mus nga maa def lu ma neex, ma jël lu neex li nga ma defoon ma teg ko ci tey, comprendre la, xëy na si kanam tuuti di nga dellusiwaat ñu ànd.
Da nga bëgg daal Amady kii soit dafa waroon demee benn esprit de grandeur quoi.
Non, non, dafa waroon a pour man bu doon man la Wally def ma ko yëfi mag laay def, kenn du yëg. Da bu ma
Mais wax boo déggee ni mu waxee nag, ma xam ne muñ na lu yàgg, parce que nee na coono bu dul coono, coono bu dul coono daj naa ko fa, métit bu dul métit métit na dund naa ko fa.
Xam naa.
Est-ce que nekkul dafa dem ba sës tamit?
Xam naa moom mooy soxna ay dara moom mooy sa li ngay wax a ngi dugg ci li may wax. Yaa ngi dégg? Wuy ma wax la, ma ni xam naa moom soxna ay dara la. Soxna ay dara mi nga xam ne Wally Seck dafa génnee xaalisam def ko ci moom, takk ko, nga xam ne amul fu mu jëm, Wally mooy lépp, munu faa jógeem parce que dafa am buum bu ko yeew foofu. Lu fa yeew Ameth Thiou dafa am ba nga war faa dund misère di misère foofu.
Mais su ma la déggee ni ngay waxee Jumbo, damay gis sànq ba léegi sa biir wax da ngay, su ma la déggee, su ma ko tënkee, mooy waa ji waroon na am esprit grandeur, mais dégguma benn yoon nga conseillé Wally ci maanaam nga xaw ko accuser sax ni au moins Wally ni lii ak lii waroon nga def, lii waroon nga def li Ameth sa grand la ak yooyu.
Waa, xaaral ma wax la léegi. Wally boo koy wax ne ko waroon nga def lii, waroon nga def laa, léegi si lan nga koy def? Xoola yow, wax yi nga ma indil ne ma waa Waa déedéet, déedéet, xoola, décroché téléphone nit ki lay neex rek.
Mais mu décroché téléphone bi.
Tey ji yow mii su ma neexee nga woo ma, du ma la jël.
Mais warul.
Kan?
Mais du war quoi.
Yow yaa jënd sama téléphone bi.
Mais parce que am seq nañ loo xamante ni war naa.
Xaara, xaara, waa seq bi nga xamee ni seq nañ loolu, nga woo ma, décroché wu ma la, loo war a def?
Réglé.
Ah.
Réglé.
Déedéet, jëlal sa oto nga ñëw waxal. Bu ñu waxee ba nga dem, ndax boo ma woowaatee du ma wuyu? Waxal. Non, Ameth xaw na juum. Bu doon man la, kenn du ko yëg. Woo naa la, jëloo, damay dem ba si yow. Su ma gisul lu ma xam, ma dem si sa yaay ba pare doog a génn. Ba pare wax ji warul woon nekk entre Ameth ak kii ak Wally. Ameth, xam nga lu tax ma dem ci kawam nii? Moom mooy mag te gi te tey deful yëfi mag. Yëfi mag mooy ah man kat booy bi dama ko woo mu bañ ma jël, ma dem ci suñu yaay mi ñu boole jur man ak moom, wax ko jaaga jaaga ne ma lii, ma ne lii. Foofu la wax bi waroon a nekk, mais warul woon nekk entre Ameth ak Wally. Nit ki boo ko jiitoo fenn ne yaa ko jiitu ci orchestre bi, yaa ngi dégg, bi ngay xew xewul, da nga kaa war a wan li nga ko jiitoo ci métier mi, mais waroo mel ni moo la ci jiitu.
Mais am nañu tamit ñuy wax naan Wally bi muy commencé ak yooyu amee nangul loolu ko bu feccee bu Thione di way ba Wally war a yéeg, ci lu ñu dégg Ameth da doon wàcc kaw seen Amady rek moo fa doon nekk, parce que dane du ma feccal papa, feccal doom. Est-ce que nekkul tamit bu dee dëgg la Wally loolu la màggaale ba muy xaw a des seen diggante ñoom ñaar?
En tout cas xale moom loo koy def na leer. Moo tax olof ne la lépp lu mag di def, bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. Gis nga mag, saa boo gisee xale muy def dara, jugal nga bokk ci, bokk ci. Bu dee lu baax la, bokk ci. Mais andi mag kese baaxul, andi xale kese tamit baaxul. Wally duñ ko digal moom kese muy dem sans mu ànd ak ay mag yu koy conseillé. Non, non, loolu moom du ma ko conseillé. Mais ban mag lay àndal tamit? Ban mag lay àndal? Xam nga Amady Badiane yooyu muy def, am na mag ñu xam ne bu doon ñoom duñ ko nangu. Waxa rek day yéeg si kaw chaîne bi, boole fecc, boole conseiller Wally, di dugg di génn. Léeg-léeg sax lekk yeeg yooyu moo koy jëndi, mooy arrangé, mooy organiser, lu nekk mu def ko. Kooku noonu am na mag ñoo xam ne duñ la ko defal. Mag mu rëy du ko def. Mag mu rëy doy toog fi mu toog rek.
Ça passé moo ko dab.
Ah.
Maanaam li mu jiwoon waa ji, bu dee dëgg la tamit, loolu moo ko dab.
Non, xaw ma lu mu ko, non, jàpp ma ni loolu la, parce que dama ni sànq wax naa la ne Wally Seck am na ñu ko def lu gën a metti, di saaga nday ak di def ay affaire ak di ko waxal lu ñaaw ak naan dóorkat laak lu nekk ñu wax ko. Te bi mu dellu see si moom, dafa yëkkati taraanga teg ko seen loxo, te taraanga ku koy yëkkati di teg sa loxo bugul nga torox. Kon gëw ma ni moom dina ko war a mën a def yooyu muy wax, déedéet. Ba pare moom su fekkente ne munul wax ak xoola, munul wax ak Wally Seck, bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Te lu mu bon bon bon, mook Amady Badiane ay seex lañ. Te Amady xam naa ni du lekk bàyyi Ameth Thiou. Am na wala amul? Léegi nag boo gisee mu def la lool, fu sa waay nekk yaa fa ne. Lu ko tee mu composé ak Ameth, mu composé ak Amady.
Mais xëy na da ko def ba sonn, solution amul.
Non, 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 xoola kaay.
Parce que waa ji ni mu waxee démb nag am na lu ko metti en fait.
Jàmbaar.
Parce que dem na bay jooy.
Xaaral, waa xaaral tuuti ma wax la. Xoola, diw bàyyi naa ko ak Yàlla ak diw def naa ko lii ak def naa ko laa. Loolu Wally kenn rek moo ko mënoon a def, Sénégal gépp jóg ne ko gaawal gaaw bala ngaa torox, mooy Kiné ak Coon. Te Coon nekkatu fi. Juróo ko, jëndoo ko ba xoola Kiné ba muy jàpp Wally di ko kuus, di ko solal yére bébé, di nax mu di ko yuut, mu di ko boot, booleeg di yanu, di togg naaj wu tàng di ko ci fekk. Boobu gars yi anañu waxal. Ba pare si alxuraan sax Yàlla dafa ne la toppal sa ndey ak sa baay, ndax dafa ne la toppal ko xam ne dox daje. Waxal nit ki, man balaa ma lay topp mbaa may mer ci yow, day li ñuy link dama koy xool ba pare. Musique aar kër bukki la, ñàkkul coow. Ba pare bëri na fi ñu ànd dem ba mu yàgg mu ne Ismaïla Lo, Omar Pène ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. Bi Ismaïla Lo demee ba gis boppam, xam nga dafa dem beru ji, si la yóbbaale ñoom Salaam, ñoom coombaay yi. Omar Pène dese ñeneen ñi, ñoom Aziz Seck, ñeneen ñi di tëgg, te terewul kenn di musique. Ba pare xoola ñoom Wally liñ def Coon defaguñ ko Wally. Wally, Coon Seck toog na orchestre bi yëpp bàyyi ba mu des benn nit.
Def nañ ko Coon. Bàyyi laa wax de, di wër di yàq der. Yaa ngi dégg? Te xoola ñi bàyyi woon Coon ak ñi jàppoon Coon, nañ xool ñi bàyyi Coon ak ñi jàpp Coon, kan moo gañe.
Kon da ngaa bëgg wax waa ji bu demee du wàññi dara groupe bi?
Lan?
Mais est-ce que du peser si groupe bu wàññi?
Dama ne ñaata fecc kese yorul orchestre bi. Fecckat bu ñëwul ñiy seetaan fecc.
Billaay.
Xoola, musique bu doon car rapide la. Xoola, musique bu doon car rapide la, fecckat coxeur la, coxeur.
Njëriñam bariwul de kon nga bëgg wax.
Du ci dara, du ci tus. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Musiciens yi amul fecckat du jeex. Yow am fecc dong nga mel nii, boo doon aw waaji fu waaji jëm, mbaa ngay tëgg sabari, mbaa doo tëgg ba ci digg bi damm galañ gi. Wax rek moom daal Yàlla dimbali na Waly Seck ba kii du Mbay si Njaay, du Mbay si Njaay, du Fallou Benjamin. Bu doon Fallou Benjamin wala Mbay si Njaay sax ñu ne Waly jubóol ak moom. Mais yow boo ñëwee affaire bi day neex, boo ñëwul affaire bi day neex. Ah yow tamit nag, ngir Yàlla, nit day xam boppam. Waay wax dëgg Yàlla si li nga ma laaj nii. Non mais dama lay wax léegi, xoola fecckat waroo jéem a sax bàyyi. Billaay wallaay. Ah xanaa loolu li gën a bon si nit mooy nga nekk si groupe. Yaa ngi dégg? Boo nekkee si groupe, bul fexee xam li nga doon, fexeel xam li nga fa doon.
Am fa njëriñ daal.
Xaw ma de, fexeel a xam yow li nga fa doon. Mais boo xamul li nga fa doon, di jéem a xam xool li nga doon yow, li nga doon ñaata nit ñoo ko fa doon te dugaluñ leen ñu def ko. Yow lii fecckat ci Sénégal gii nga xam ne bu bool daanoo sax ñu naaw. Yaa ngi dégg? Nekk ci temps nag, ci temps. Yaa ngi dégg? Mu yéen maa la ñaan waay.
May naa la ko.